Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram wi.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji.
Ndeysaan Caatu Ngéwél ci digg géew ba ak Boy Diop. Boy Diop sol na benn yére bu weex, da koy wëral Caatu Ngéwél wala mais yére bi daa am xaatim ak dàll. Cee làmb lu ne ngay gis makan, xoolal la mu sol, benn yére bu am xaatim ak dàll la sol moom Caatu Ngéwél. Ah, moom Boy Diop, Boy Diop a ko sol, ma ngay wër géew ba. Mbokki Gaston Production nee suba 1er janvier, Boy Niang ak Modou Lo fii la suba. Di ñaan si lamb ji jàmm ak salaam, Yàlla ko Yàlla defal doomu aadama yi. Mais Caatu Ngéwél yor benn sunguf fi ko wis géew bi, moo Boy Diop dañuy tase wala duñ tase? Ankay tase nañu de, ku ne romb dem sama rom. Ay Caatu Ngéwél, te l'anniversaire Caatu Ngéwél, di ko wax joyeux anniversaire, happy birthday. Cey lamb, lamb ak lamu lambal. Ana Modou Anta, ma ngay wër géew ba de boy, ma ngay wis. Ibrahima, Caatu Ngéwél a ngay wis de, Caatu Ngéwél a ngi wis de.
Dégg nga?
Caatu Ngéwél ma ngay wis.
Waa Caatu Ngéwél lan lay wis abu?
Moo ma jaaxal. Boy Diop a ngi wër géew ba, sol yére bu weex, lonko benn dàll. Lii mooy làmb. Ndeysaan tegtal la ñuy topp, tegtalu sëriñ si. Ku ne day jàppale li ko sëriñ si wax, bu ko bàyyee ñekk combat am. Làmb mystique la, mais balaa mystique doole ak xam-xam bu bari mooy làmb. Mystique finition la rek ci làmb. Cay làmb. Boy Diop a ngi summeeku yére ba. Caatu Ngéwél am na lu mu ko fëgg, ab buum la wala lu mu doon, faxas na ko wala ab sengoor la, takk na ko ca ngemb la. Xale yi seen préparation mystique dafa jël temps tey. Mbër mu ndaw amatul de. Cey lambu, lambu jàngoog nee naa la. Caatu Ngéwél sukk na bëtu womba ci suuf, talal weneen tànk wa di fas geño. Cey Boy Diop ak Caatu Ngéwél, cey lamb. Suba ñu ngi fi ndeysaan, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Suñu père Sala bii maa ngi koy nuyu. Oh ndeysaan, maa ngi siyaare àdduna de l'équipe de Gaston Mbengue. Mohamed maa ngi lay nuyu fa nga ne ak fii di la siyaare. Yàlla Yàlla defal jàmm, taxawaay bi rafet na lool ndeysaan. Boy Diop am na la mu yor ca loxo ba, lii bal la wala leket la, mu ngi koy yëngal. Mais temps yi lamb ji dafa bëri lu vert. Njaga soo fa ni lamb ji dafa bëri lu vert.
Waa abu tegtal yi des fois day bëri ci làmb.
Ñu ngi mel ko ci lamb nawet.
Waa loolu du mën a ñàkk ndax des fois mara yi yor mbër yi ñooy indi mbër bi tey, bu subaa ñu indi mbër bële. Mais loo ci mënti dégg, verte daal saf na sàpp ci làmb. Ku weddi laajal Eumeu Sène satu Samba Xoyaan.
Koko laay laay.
Koko laay laay daal verte gi da ci gaay def nank de.
Tey koko laay laay. Waaw, loolu ay picc la, mu ngay bàyyi picc yi di naaw. Tey saraxi Caatu Ngéwél daa mel ne pare na. Père Cissé ngoog, Caatu pare na de, ma ngay war géew ga ndeysaan. Mais Caatu Ngéwél lu muy ree lan la? Nee na xool leen léegi léegi.
Cat yoon li na xool leen. Zarko Talla moo jël xool leen. Cat yoon nee na xool leen.
Ñeme na Boy Diop de man. Ñeme na ko de. Abu.
Waaw.
Caatu Ngewel ñeme na Boy Diop de.
Ma ne jamono ji lamb ji lamb si lamb ji daa bëri lu vert.
Waaw.
Comme lambi nawet.
Sëñ Moro Kondi.
Vert gi bari na de.
Sëñ Moro Kondi.
Cey vert gi.
Moo ndi Boy Diop. Sëñ Moro ndi Boy Diop Abu.
Mooy ndi Boy Diop.
Moo ndi Boy Diop.
Mais xale yi dañoo fecc ci mystique bi tey trop.
Combat déclassement la Abu.
Waaw, ku ci daan dem sa yoon de.
Waaw.
Cey lamb. Mais Caatu Ngéwél mel na pare na wala pare gut. Am na ku piqué crise. Ñu ngi koy yóbbul waa seen ndeysaan sapeur pompier gaaw leen. Kooku piqué na crise. Kooku mu am na xale yoo xamante ne mën a seetaan lamb ji Modou Anta. Mais moo waaw, mais xoolal géew gi. Ah, maa ngi wax. Xoolal géew gi ndeysaan. Waaw, mais suba pression dina monter. Ku am tàngal yéyal. Ku am suukar logal. Ay waay, comme si ngom yi sàkkamil.
Wala nga laaxu bañ a seetaan combat yi ba mu passé nga laaj résultat.
La ilaha illallah.
Noonu la fa demee.
Cey lamb.
Noonu la fa demee.
Ña ngay présenté ñaari mbër yi.
Wax nga lu rëy de. Wax nga lu rëy de. Mara yi dañuy mois de décembre bee passé. Sama gaale laa toog am benn
Présentation baa ngoog ndeysaan. Waay waay waay, dégg loolu. Oh. Waaye Boy Diop waay. Caatu Ngéwél waay. Fallou Ndiaye waay. Waaye xoolal ma li Fallou Ndiaye defati. Oh waay waay. Innovation ci lamb. Mu ne innovation ci lamb.
Fallou Ndiaye daal li ma leen wax.
Ndiaye production.
Man nga koo gën a seeri lamb. Waaye gën koo feesal stade. Gën koo xam espoir. Mënoo ko. Nee naa la tëggal lamb bi ay millions yu bëri. Mu tëgg combat yu moins cher. Bu lamb ja jeexee boo weetee jooy bu weetee ree.
Waaye xoolal ma tiseet yi. Tiseet ya, tiseet ya. Mooy yaa ngi yëngal tiseet yi. Tiseet yi. Ay waay tiseet yi. Ana tiseet yi. Ana tiseet yi. Ana tiseet yi. Waaye fi may seen ya. Tiseet yi ana mu. Ana tiseet yi. Waay tiseet ya waay. Mun anta. Tiseet yi waay. Waay xoolal ma lii. Oh.
Cey Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye waay.
Cey numéro 1.
Waay waay tiseet ya waay. Xoolal ma tiseet ya, tiseet ya. Tiseet ya dem na de. Booy nga la fële dëgg. Waaw. Ak lan? Ak suus. Am na yamba, am na sangara. Ak lan? Ak suus. Ay ay. Ah ah. Dégg ngeen loolu, yëmbal dëkk la. Dégg nga loolu mu anta. Ah. Dégg nga lu booy di wax. Ah. Ak suus ñu ne.
Sëriñ bi yemul woon foofu kese de. Dafa ne Balla Gaye day daan Boy Niang. Billahi wallahi wa taala, xam nga lan ma ci tegal. Ama Baldé moo jaay Boy Niang. Ama Baldé moo jaay Boy Niang. Mu ne gàllaaju Boy Niang.
Waa Abu Sefa, ki ñu wan ginnaaw mooy Diop numéro 2. 2020 2021 la dugg ci lamb. Daan Seex bu Waalo. Daan Sores. Daan CS Thiès 2. Daan Building. Daan Armée 2. Daan Siteu bu anti. Daan ki nga xamante bi nii mooy far bu jar.
Daan Clemenceau, daan Jeex Jàmm. 9 combats, 9 victoires.
Waaw waay, 9 combats, 9 victoire.
Kii am na 4 défaites.
Moom Caatu Ngewel.
Caatu Ngewel 4 défaites yi Jigo moo ko daan.
Waaw, Ibo.
Jibo ak Boy Dakar ak Ada Fass ak Anaconda.
Jibo. Ndeysaan. Oh.
Moo daan Petit Baboy, daan Kilo Mburu, daan Bébé Diwane, daan Alliance Biram, daan Fils de Zallo, daan Baba Jaxal.
Waaw.
Comprendre nga? Daanaan la am na ñu des, arbitre baa ngi leen di laaj. Sifflé na.
Arbitre sifflé na, Modou Anta.
Tey dimanche 31 décembre 2023.
31 décembre 2023.
Suba la 2024.
Ay suba 1er janvier.
Diop numéro 2
Ndeysaan.
ak Caatu Ngewel. Caatu Ngewel nag bu amee doole lu mu def moom la.
Waaw. Déclenché na de.
Waaye Diop 2.
Eh.
Diop 2 na ko teel a jàpp. Raak.
Bari ko dërëm daanu, bari ko dërëm daanu.
Diop 2 na génn ci xeex.
Sàcc na ko.
Eh d'accord.
Daan na ko Boy Diop waay.
Mboot na ko. Nee naa la d'accorduma.
Boy Diop waay.
Nee naa la d'accorduma fa mu dugg.
Dégg.
Laay laay la la. 10 combats.
Boy Diop Bi combat waay.
10 victoire.
Waaw waaw.
Xale baa ngi nii.
10 combats, 10
Doomu yëmbal bi. Mi ngi noonu.
10 combats, 10 victoire.
Abu.
Waaw.
Moo daan Soros neel benn.
Waaw, benn.
Moo daan Seex bu Waalo.
Ñaar.
Moo daan Sa Thiès 2.
Ñett.
Moo daan Building.
Ñeent.
Moo daan Farou Jar.
Juróom.
Moo daan Clemenceau.
Juróom benn.
Moo daan Sita bu anti.
Juróom ñaar.
Moo daan Jeex Jàmm.
Juróom ñett.
Tey jii.
Waaw.
Moo daan Caatu Ngewel.
Juróom ñeent fukk ngoog.
10 combats, 10 victoire, xale baa ngi noonu.
10 combats, 10 victoire.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dama ne Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu. 14e